Mbokk yi, dañuy ñëw daldi déglu ki nga xam ni moom la ñuy tuddee Abdou Mbow. Abdou Mbow nag, Yàlla da ko nattu mu wax loo xam ni ca fam ko waxee sax weddi nañ ko, muy jéem a dëggal boppam, waaye jàmbaar yi nga xam ni ñoo nekk ci internet bi dem jëli ci wax ja, kole ko ak waxi Abdou Mbow ji. Ñu déglu Abdou Mbow li mu wax ci Ousmane Sonko, après ñu déglu Ousmane Sonko la nga xam ni moom la wax.
Et j'ai entendu Ousmane Sonko bi muy tontu daan ne étudiant bi mi ngi kaas, waaye kenn musul invité étudiant. Soxna si, da nga fàtte ne président Macky Sall, pas fàtte ne sax, parce que moom fàttewul dara, parce que moom xam nga comme lu mu wax du dëgg. Président Macky Sall moom kese ci président moo fi mës a invité tous les étudiants au palais. Tous les étudiants, je dis bien, au palais.
Daf ne format bi.
Non, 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 non,
non, non, daf ne format boobu ni mu ko amee, loolu la wax.
Ak bale étudiant bi ñëw na kaas, waaye defe naa tey la ñuy mës a invité étudiant ci lu mel nii. Te bi ñu ma njëkkee andil format bi, dama leen ne ñëpp laa bëgg a déglu si c'est possible. Dugal leen ci étudiant, dugal leen ci élève, dugal leen ci keneen ak keneen, parce que yépp ci climat social bi la bokk.
Abdou Mbow, maanaam boo ko dégloo sax, ndeysaan, man dama ko yërëm. Xam naa ni bi muy wax dégluwul sax li mu wax moom, parce que dane président Macky Sall moo fi mës a invité tous les étudiants au palais. Tous les étudiants séparé wul de, waxut ne kuréelu étudiants yi de, waaye tous les étudiants. Dafa naan étudiants yëpp xajuñu palais, président invité leen palais. Xam nga loolu rek waxu ku kannasu la. Maanaam balaa ngay weddi nit, rawatina nga toog ci télé, da nga war a déglu lu nit ki wax ba pare. Ousmane Sonko waxut ni kenn musul invité étudiant, waaye ci lu mel nii, Abdou Mbow, il faut nga déglu, parce que nit di déglu, di bàyyi xel li ngay déglu, c'est très important. Président Macky Sall ay étudiants la dajale woon, di wax ak étudiants yooyu. Lii nag dafa am ndaje moo xam ni dañoo woo ñu bari, ñu boole ci ay étudiants, jàngalekat yi, boole ay syndicalistes, boole kii ci lu mel noonu. Bu mel nii musul am, amu fi. Ñu indi étudiants yi, teg leen, ñu dajale leen. Ci loolu la Ousmane Sonko di wax, daan ne ci lu mel nii format bi moo tax Serif ne la format bi la wax nga mere ko, te pourtant da la doon dimbali. Moo tax pareen saa yi am na ñoo xam ne jaruñoo dimbali, bàyyi leen rek ñu sànq seen bopp, parce que yaa ngi koy dimbali, mu jàpp ni da nga koo contre. Abdou Mbow dafa xamul te xamul ni xamul. Jàpp na ni yuuxu mooy tax nit ñi dégg la. Déedéet, nit ñi liñ lay dégloo, da ngay wax ndànk ànd ak dal, nit ñi dañ lay déglu. Fekk yaa ngi wax lu jaar yoon, nit ñaa ngi lay dégg. Mais li nga wax, toroxal nga sa bopp ci pénc mi. Ñépp dégg nañ li nga xam ni mooy li premier ministre Ousmane Sonko wax. Léegi nag baatub moom du wax ni nga ko utiliser, delloo ko ci sa bopp, parce que li mu wax mooy dëgg, li nga wax moo waroo ak dëgg. Li mu wax mooy dëgg, li nga wax yow moo waroo ak dëgg. Kon baat bi nga doon yëkkati di ko jëmale ci moom, delloo ko sa bopp. Loolu mooy mbirum gor. Wala nga génn ne juum naa, li ma yaakaaroon ni lii la wax de waxu ko, te kenn laaju la question bi, yaa ko indiwaale, kon loo préparé la. Mais booy déglu nit ki, dégloo ko xel balaa ngay, comme que ci ay waxam ngay wax, dee ko bàyyi xel. Bu juumee, boo ñëwee wax nit ñi dafa juum, nit ñi nangul la ko, mais danga koy dégloo xel. Ci lu mel nii, Chérif dimbali na la dikkoo, Loolu nag yaa toroxal sa bopp ci pénc mi. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw àndandoo déglu Karim Xrum Xax, mouvement nitu dëgg. Waaye def naa ni est-ce que du moom dongo fa des? Keroog Cheikh Bara ngi naan Karim moom it na wax nit ñi dëgg waay, parce que mouvement bi dafa mel ni moom dongo fa ne, way laa mu wan ñu keneen ko, waaye moom dong mooy wër naan mouvement de, ndax benn nit dong mën naa doon mouvement. Mouvement nitu dëgg. Ñu déglu Karim Xrum Xax, kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko. Je vous en prie.
Caxat caxatee def ko clientèle politique mooy lan? Man gis naa koo xam dafa tuddee Sonko doom, après ñu nommé ko.
Ci tuddee gi mu tuddee Sonko.
Non, c'est-à-dire da doon fréquenté Sonko. C'est-à-dire dafa nekkoon ci militant yi, jege ko, mais doom la ko tuddee. Après kooku mais instant mi ngi liggéey ci gouvernement bi.
Te amul benn qualificatif.
Mais non, xaw ma ban qualificatif la am, xam naa daa jàngul tubaab moom. Tubaab moom jàngul.
Kon da nga jàpp ni client politique bi ñuy wax ñoom ñu ngi koy def jamono.
Non, c'est-à-dire non, mais Mais loolu on n'en disconvient pas. Nit tuddee na ko doom, affaire ndawtal yooyu mu jo, mais c'est-à-dire ñoom lépp lu ñu doon wax dañ def contraire bi. Mais ñun loolu rek moo ñu tax a jug, leneen taxu ñoo jug lu dul loolu. Loolu moo tax ñu taxaw ni depuis début bi ne ñun du ñu ànd ak homme politique, parce que xam nañ du ñu ànd ak gouvernement. Il faut ñu taxaw di jàkkaarloog ñoom, di am sentinelle buy taxaw di wax te Yàlla tax, koo xam ne dañuy topp te kenn du ko mën a jënd, lu nekk ci poche kenn, ci waa ce que je veux dire. Donc loolu.
Waa Karim de, li mu wax mooy dafa am ku tuddee doom Sonko, Sonko ndawtalee ko poste. Noonu la ko firee. Nee na dafa am ku tuddee doom Sonko, Sonko ndawtalee ko poste. Di kàddu Karim. Xam nga lii mooy li gën a yomb, nga ñëw toog ci plateau taqal deru nit. Tu mën nga taqal deru Sonko, mais ñemewoo tudd tur, parce que xam nga ni boo tuddee tur mbir mi day nekk sa problème yaak nit kooku nga tudd, parce que xam nga ni li ngay wax amut, moo tax ñemewoo tudd tur. Su fekkoonte ni Karim li muy wax lu am la, danaan diw Ousmane Sonko lu tuddee doom diw mi, Sonko jox ko poste bii, waaye li muy wax amut. Moo tax mu toog ci penc mi daal ne am na koo xam ni Sonko dafa tuddee doom Sonko, Sonko jox ko poste. Xam na ni Sonko du ko yóbbu ci yoon, xam na loolu, xam na ni Sonko du ñëw ne mi ngi yóbbu Karim ci yoon ci lii mu wax. Mais bu taqalee nit, nit kooku dana ko yóbbu ci yoon. Moo tax du tudd tur, parce que li muy wax amut. Loolu mooy li njëkk. Leneen li ci topp mu ne du ñu nangu kenn du ñu jënd, maanaam ñu jënd di ñu corrompre. Mais Karim, xam nga pareen saay foofu la ñuy làqatu, maanaam dañuy làqatu ci ni ñi nga xamante ni ñi ngi défendre projet bi pour ñu décourager leen. Te maa ngi koy wax ñëpp ñi nga xamante ni bi ñi ngi ci ginnaaw projet bi di ko défendre, di ci liggéey, ndax ngëm goo xam ni mi ngi ko gëm. Lii ñuy sànni ay genre coup la, képp koo xamante ni pour nga taxaw bañati koo def, maanaam ñu fexe ba noot leen pour ngay calculer. Léeg-léeg nga dégg nit sax di wax ne man di justifié wu, musuma gis kii, musuma gis kii, musuma loolu yépp soxlawut ngay justifié wu. Nekkal ci li nga nekk, ñoom ñi ngi ci liñ nekk, te fa mu nekk moom foofa ña fa nekkoon, ña mu gën a jege ñooy ñi daan jënd nit ñi, te ñooñ la gën a jege. Ñii nga xamante ni bi tey ñoo yor nguur gi, yoruñu lu ñuy jox kenn, te ñi ciy jàpp ñépp di liggéey, dañuy liggéey te Yàlla ak réew mi moo tax ñu di def li ñuy def, soxlawuñu cee gis kenn. Loolu mooy li nga xam ni mooy li ne. Mënoo nekk nag fa nga xamante ni fii nit ñi njortu nañ ni yow ci sa jëmmi bopp yaa ngi ci yeneen mbir, parce que jëndkat ya nga nekkal, nga bëgg a jël sa loolu di ko tuxal pour jéem a setal sa bopp, parce que yow bir na la ni ñoo xam ne dañuy dem campagne di demander ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ak ñi leen bëgg ngir ñu yëkkati seen dara def ko ci pour ñu dem, ñooñu taxawuñu naan dañuy jënd ay nit di la jox bu dara ak jox leen. Ñàkk faa yaakaar dara bokk na ci li tax ngeen taxawee ne ginnaaw amoo poste, teyit Ñii nekk ñu ñuy distribuer xaalis, ngeen taxawee na le. Ñeneen ñi nga xamante ni bi ñooy ñi Waly Diouf Bodiang doon wax des oppositions milliardaires, opposants milliardaires, opposants milliardaires yooyu tey jii ñoom nga gën a jege. Lan moo tax nga jege leen? Ne leen parce que mën naa def ñi face jàkkaarloog ñoom di wax wax yoo xamante ni bii wér na leen ni li ngay wax wérut, ba noppi nga bëgg a tuddee sa bopp nitu dëgg. Ay caaxaan la yooyu, ay caaxaan la. Bàyyi leen defe ni yéen rekk am ngëm-ngëm ci réew mi, te bu ñu interroger seen jaar-jaar ak seeni doxalin mu safaanoog lool li nga xam ni moom ngeen di génne ci seen làmmiñ di ñu ko wax. Il faut éviter ça. Xamal sa bopp rek te bañ a jàppee keneen leneen. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne bëgg a taxaw sànni sa kii rek, parce que ñi tuddee doom Sonko bari na, nga xam ni boo waxee du doon kenn du doon ñaar, parce que des centaines de personnes tuddee nañ Ousmane Sonko doom, te ñoom ñëpp bu ñu xoolee li nga wax nii duñ ko gis ci seen bopp. Moo tax du jaral kenn mu dem di la yóbbu ci yoon parce que tuddoo tur. Mais bir na leen ni boo tuddoon tur ne diw, bu boobaa am nga jafe-jafe.